Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Makhtar Dramé si kàddu gi. Tey mu tombee rek mercredi le 4 juin 2024, commerçant yi marché Bantou yi amoon nag waxtaan ak kooku di adjoint au maire El Hadj Ndiaga Dièye fii nag si marché Bantou. Ñu amaloon waxtaan woo xamante ni yaatu na lool si jafe-jafe marché bi, si ndigalu kooku di présidente Soxna Kiné Ndiaye. Ñu waxtaan fa mbirum marché Bantou, jafe-jafe yi nga xamante ni jaaykat ya fa nekk ñu ngi koy jànkuwanteel, mu bëri lool, mu bëri lool. Léegi si biir waxtaan bi nag, wax dëgg Yàlla, ku si nekk wax nga li nga xamante ni mooy jafe-jafe bi nga xamante ni am na si marché bi. Léegi bi ñu waxtaanee ba waxtaan wa jeex, ñu daal di def visite de proximité. Mu ngi noonu ngeen gis monsieur le maire, mu ngi noonu ngeen di gis présidente Soxna Kiné Ndiaye. Ñu ngi noonu di def visite de proximité, di ko wan li nga xamante ni mooy jafe-jafe marché bi, yàqu-yàqu yi si nekk ak mbalit mi nga xamante ni fa mu nekk warul fay nekk, ak ndox mi nga xamante ni mu ngi taa si couloir boobu ngeen di gis ay cantine seq ko. Waaw, couloir boobu ngeen di gis ndox mi fa taanoonu day jaxasoo ak mbalit mi, day dégager benn xet boo xamante ni day sonal lool jaaykat yi fa nekk, wante di sonal aussi lool jëndkat yi nga xamante ni ñu ngi fay ñëw. Su tawee nag day xaw a doy waar lool pour dugg si biir marché bi daal di jënd li ñuy jënd, day xaw doy waar lool sax. Léegi si biir loolu nag ñu waxtaan si ak monsieur le maire Ndiaga Dièye. Seet na li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moo nekk si biir marché bi. Gis na bépp jafe-jafe boo xamante ni mu ngi si biir marché bi. Marché bi nag, li gaa yi di wax rek, yar mu màggee la foo laa rek mu daal di métti. Waaw, yaakaar naa la fa jag bariwut. Waaw, la fa jag moom bariwut, waaye nag monsieur le maire dalal na xele commerçant yi ne xam ne incha Allahu rabbi dina si taxaw sa nam gën a gaawee. Li nga xamante ni moom mooy éclairage bi, moom dina si taxaw sa nam gën a gaawee, muy lampe yi nga xamante ni amul si marché bi. Marché bi day lëndëm course boobu, moom dina si taxaw sa nam gën a gaawee, ak li nga xamante ni tey mooy bac à ordures yi nga xamante ni si la ñuy def mbalit mi, parce que soo xoolee mooy li nga xamante ni moo gën a sonal jaaykat ya fa nekk, muy mbalit mi jaxasoo ak ndox mi, xet bi su tawee kenn du mën a nooyi. Loolu moom it dal si taxaw temm. Waaw, monsieur le maire daal dalal na xelu commerçant yi nga xamante ni ñu ngi fay si marché Bantou dafa daan seen doole. Wax dëgg fa Yàlla, doon na marché boo xamante ni bëri na ay jafe-jafe lool, bëri na ay jafe-jafe lool, waaye daal dalal na xelu commerçant yi. Léegi nag lépp lu si mën a xew, dig nañu, ñu ngi toog nag di ko déglu ba xam, parce que nag wax dëgg fa Yàlla dafa am lu mën a xaar, am lu mënta xaar, parce que éclairage kooku mënta xaar, parce que lëndum course lay def, xet gu bon gi ñu nooy kooku doon lu mën a xaar, wàllu hygiène doon lu mën a xaar. Voilà, léegi nag monsieur le maire nag dalal na seen xel ñoom commerçant yooyu di jaay si marché Bantou, neneen incha Allahu rabbi loolu dina si taxaw sa nam gën a gaawee. Commerçant yi ñoom tamit wax dëgg Yàlla am nañ si yaakaar bu baax a baax, am nañ si yaakaar bu baax a baax, parce que nag monsieur le maire Ndiaga nekk na koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ku disponible la, koo xamante ni ku taxawu commerçant yi la, koo xamante ni ku taxawu jaaykati Ziguinchor yi la. Wax dëgg fa Yàlla, ku leen jox seen àq ak seen yelleef la, taxaw seen mbir, di leen xeexal seen àq ak seen yelleef. Wax dëgg fa Yàlla, monsieur le maire Ndiaga Dièye doon na koo xamante ni commerçant yi Ziguinchor yi moom wax dëgg fa Yàlla taxawu na leen, taxawu na seen mbir. Waaw, taxawu na leen, taxaw na seen mbir, wax dëgg Yàlla di leen plaider au niveau de mairie. Wax dëgg fa Yàlla, kon nag commerçant yi daal gërëm neen ko te sant neen ko, wax dëgg Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Makhtar Dramé si kàddu gi. Tey mu tombee rek mercredi le 4 juin 2024, commerçant yi marché Bantou yi amoon nag waxtaan ak kooku di adjoint au maire El Hadj Ndiaga Dièye fii nag si marché Bantou. Ñu amaloon waxtaan woo xamante ni yaatu na lool si jafe-jafe marché bi, si ndigalu kooku di présidente Soxna Kiné Ndiaye. Ñu waxtaan fa mbirum marché Bantou, jafe-jafe yi nga xamante ni jaaykat ya fa nekk ñu ngi koy jànkuwanteel, mu bëri lool, mu bëri lool. Léegi si biir waxtaan bi nag, wax dëgg Yàlla, ku si nekk wax nga li nga xamante ni mooy jafe-jafe bi nga xamante ni am na si marché bi. Léegi bi ñu waxtaanee ba waxtaan wa jeex, ñu daal di def visite de proximité. Mu ngi noonu ngeen gis monsieur le maire, mu ngi noonu ngeen di gis présidente Soxna Kiné Ndiaye. Ñu ngi noonu di def visite de proximité, di ko wan li nga xamante ne mooy jafe-jafe marché bi, yàqu-yàqu yi si nekk ak mbalit mi nga xamante.